Waaw, léegi àndandooru Mbayang lañ fi fekk nii, ñi ànd ak Mbayang Loum di woy lamb yi, woy yu neex yi ñi koy woy, ñu ngi nii di relax, di xappi, nekk si taatu tefes yi comme ni ñu koy waxee fii, mooy loolu noonu, di am jàmm, di dund air pur bi. Ñu fekk leen fii. Kii Kumba Jaga, Fatou Bangaleer, Khady, nuyu nañ leen. Déggoo olof? Khady, da ngay sóob rek. Lan ngeen indi Palmarin?
Palmarin kontaan rek lañ fi indi. Waaw. Dañ kontaan ndax Mbayang Loum moo ñu yónni. Kon nag war nañ cee kontaan bu baax a baax. Mbayang Loum nag dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko suñ kanam, may ko wér ak wérle. Kenn waagum de.
Waaw, léegi dañoo bëgg nga woyal ñu benn woy. Woy boobu lan ngeen ciy wax foofu? Kumba Jaga Juuf a jega ngore, andim nam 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 kum naa leel ma.
Kumba Jaga Juuf a jega ngore, fela fedara laye parja cinse.
Jaga Juuf a jega ngore, fela fedara laye parja cinse.
Kumba Jaga Juuf a jega ngore, fela fedara laye parja cinse.
Kumba Jaga Juuf a jega ngore, fela fedara laye parja cinse.
ayo na miñaye,
Léegi woy bi fu mu jógee, woy boobu noonu?
Ci Mbayang Loum la jóge. Mbayang Loum moo ma ko woyal, man mi deuxième micro am. Ndax dañ dund lu rafet maak moom. Moo ma yoroon ca Sokone. Bu xëyee jox ma lu ma ndekkee, may ñib si mu may jox xaalis. Sama doomu ndey la, woy taxut ñu bokk. Ba ñuy bokk boobu woyuñu. Ñoo bokkoon classe di jàng, ñoo bàyyindoo école, ñoo doon ànd guddeeg bëccëg. Waaw waaw, sama doomu ndey la kon Crazy.
Yaag Mbayang ban classe ngeen yem?
CM1.
Léegi yaag Mbayang ku doon raw, ku daxoon jàng?
Mbayang. Mbayang.
Mbayang wala daxoon jàng?
Waaw, waaye mosuñu redoubler nag.
Léegi lu leen bàyyi loon jàng nag?
Woy yi.
Woy yi rek.
Waaw.
Topp woy yi dem si Yaa Khady ba bujee bàyyi noonu.
Billahi.
Léegi am na beneen woy bu may dégg Mbayang di woy, nu mu koy waxee sax?
Nga tig tig taxun.
O ga'anga tig tig taxun. Artiste ke leye.
E lu Mbayang Kumba Jaga Ya Fatou nayir fa dem a roog ine.
Artiste ke leye lu Mbayang Kumba Jaga Ya Fatou naxir fa dem a roog ine.
E artiste ke leye lu Mbayang Kumba Jaga Ya Fatou nayir fa dem a roog ine.
E artiste ke leye lu Mbayang Kumba Jaga Ya Fatou naxir fa dem a roog ine.
E mbog yaay ne felo de ya Mbayang Seka wetanga loog bisi Kumba com ka looge.
Mbog yaay ne felo da ya Mbayang Seka wetanga loog bisi Kumba com ka looge.
E mbog yaay ne felo da ya Mbayang Seka wetanga loog bisi Kumba com ka looge.
Mbog yaay ne felo da ya Mbayang Seka wetanga loog bisi Kumba com ka looge.
E mbog yaay ne felo da ya Mbayang Seka wetanga loog bisi Kumba com ka looge.
Mbog yaay ne felo da ya Mbayang Seka wetanga loog bisi Kumba com ka looge.
E mbog yaay ne felo da ya Mbayang Seka wetanga loog bisi Kumba com ka looge.
Léegi woy boobu tamit ngeen di woy seen bopp noonu, affaire yi neex, woy boobu nu mu demee noonu?
Wax na la Yaa Mbayang sama doomu ndey la. Yaa Mbayang de moom ma ko woyal baaba.
Léegi woy yi noo leen di créer woy yi?
Boobu moom Yaa Mbayang nga ko créer, fekkuma fa sax ba dama toog ba dégg ko kontaan ci lool. Yaa Mbayang daal li ma la wax ci moom rek, ma koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér ak wérle. Tànkam bi di métti, yal na ko ko Yàlla teggil.
Amiin.
Moo ànd ak gudd fan. Lim bëgg moo ko xam, yal na ko ko Yàlla defal ci kattanu.
Léegi Khady, looy wax ci affaire yi? Dañ dem ci Fatou. Non, dañuy dem ci Fatou. Ban Fatou? Kii aussi Fatou la. Kii Fatou Bangaleer. Dafa xaw a feebar. Waaw, kon nañ ko jégal, borom rasta yu rafet yi. Léegi yow yaay Fatou naka?
Fat Ndiaye.
Yow yaay Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye, yaa ngi ci connexion bi de.
Maa ngi ci connexion bi kay.
Fatou Ndiaye Cuba.
Amul connexion moo tax. Ligne bi moo neexul ci kër gi. Moo tax ñu daw si fii ci tefes bi di féexluwaale.
Léegi ngeen ñëw fii ci Palmarin.
Waaw.
Tey di woy si mbapat.
Mbapat bi, waaw.
Waaw, Yaa Mbayang ne leen dem leen ngeen woyal ma foofu.
Waaw.
Nan ngeen fi ñëwee, nañ lañ leen teeroo, nañ lañ leen dalalee?
Ah, macha Allah, ñëw nañ fi daal, waa dëkk bi teeru ñu teeru bu rafet. Macha Allah, dalal ñu itam ci kër goo xam ne dañoo yaatu. Yaatal ñu, ñu xej toog. Macha Allah daal.
Léegi yow, lan moo la dugal ci ay woy làmb?
Woy làmb, non, dafa nekk loo xam ne daal dama ko bëgg ci sama xol. Waaw.
Lu tax nga préféré di ànd ak Yaa Mbayang?
Neex ma rek, parce que Mbayang moom dafa neex a àndal. Waaw, parce que dafa wàccee boppam. Xale bu ànd ak moom day maaseeg yow ngeen a ànd. Looloo tax ma préféré ànd ak.
Léegi woy yi ngeen di woy yëpp, yow mën nga maa woyal woy bi nga xam ne fuñ ko woyee da ngay kontaan, ban woy la?
Man woy yëpp a ma neex nag.
Non, waaw, may ma si benn.
Woy yëpp a ma neex, macha Allah.
Non, may ma si benn rek.
Man moom woy yëpp a ma neex. Ta a sonde bo ngena baabo. Waaw, boobu tam neex na ma lool, macha Allah.
Nu ñuy wax foofu?
Awa ndeta joto maaga nget ka Sangomar. Ta sonde bo ngena Babou weltam ngari ta
fela. Awul loolu waay.
Wa ndeta joto maaga nget ka Sangomar.
Waaw waaw.
Ta sonde bo ngena Babou weltam ngari ta fela.
Awa ndeta joto maaga nget ka Sangomar.
Waaw waaw.
Ta sonde bo ngena Babou weltam ngari ta fela ye.
Wa ndeta joto maaga nget ka Sangomar. Ta sonde bo ngena Babou weltam ngari ta fela ye.
Wa ndeta joto maaga nget ka Sangomar. Ta sonde bo ngena Babou weltam ngari ta fela ye.
Wa ndeta joto maaga nget ka Sangomar. Ta sonde bo ngena Babou welta ngari ta fela ye.
Wa ndeta joto maaga nget ka Sangomar.
Waaw.
Ta sonde bo ngena Babou weltam ngari ta fela ye.
Wa ndeta joto maaga nget ka Sangomar.
Ta sonde bo ngena Babou weltam ngari ta fela ye.
Léegi si mooy rek Gorgui Sarr.
Ande pari no ñoow me na koñala ba waas fa ngen fa mosu fa o ñoowa
ken fop a mbugu ye.
Gorgui Sarr ande pari no ñoow me na koñala.
Waaw.
Ba wa jiko fa mosu fa o ñoowa ken fop a mbugu ye.
Gorgui Sarr ande pari no ñoow me na koñala. Ba wa jiko fa mosu fa o ñoowa ken fop a mbugu ye.
Gorgui Sarr ande pari no ñoow me na koñala.
Waaw waaw.
Ba wa jiko fa mosu fa o ñoowa ken fop a mbugu ye.
Gorgui Sarr ande pari no ñoow me na koñala. Ba wa jiko fa mosu fa o ñoowa ken fop a mbugu ye.
Gorgui Sarr ande pari no ñoow me na koñala. Ba wa jiko fa mosu fa o ñoowa ken fop a mbugu ye.
Gorgui Sarr ande pari no ñoow me na koñala. Ba wa jiko fa mosu fa o ñoowa ken fop a mbugu ye.
Ya retuma maago xa mi dalnaam Gorgui Baye. Gor Njaay a sipi ngarit na i ñoowa simala fela ye.
Ya retuma maago xa mi dalnaam Gorgui Baye. Gor Njaay a sipi ngarit na i ñoowa simala.
Ya retuma maago xa mi dalnaam Gorgui Baye. Gor Njaay a sipi ngarit na i ñoowa simala fela ye.
Ya retuma maago xa mi dalnaam Gorgui Baye.
Waaw waaw.
Gor Njaay a sipi ngarit na i ñoowa ken fop a mbugu ye.
Ya retuma maago xa mi dalnaam Gorgui Baye. Gor Njaay a sipi ngarit na i ñoowa simala fela ye.
Ya retuma maago xa mi dalnaam Gorgui Baye. Gor Njaay a sipi ngarit na i ñoowa ken fop a mbugu ye.
Ya retuma maago xa mi dalnaam Gorgui Baye. Gor Njaay a sipi ngarit na i ñoowa simala fela ye.
Gorgui ma a sondong ta geno ndagano. Ta Babou ndal be ngena Babou ngim ka.
Bon gima a sondong te geno naganum. Ta Babou ndal be ngena bamban gim ka bo saax le nanine.
Li neex na ba noppi, xanaa ngoon fee day toj.
Waaw waaw.
Ah, aca jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Jëlal caméraman yi caméra.
Wara waay.
Ñun ay fans lañu.
Ah.